Slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
Loo mën a waaj na nga ko waaj ak say mbokk.
Mais bu arbitre sifflé, di nga xam ne Zoss moo la mun, moo la ëpp doole.
Wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting
Nga xam ne le 18 incha Allah na la Liss Ndiago gunge, na la Siteu gunge, na la Diamaguène gunge, looloo may gënal. Ñu des man ak yow si digg géew bi, arbitre sifflé, ma wan la ni ma la mënee, wan ne la maa la fu doole, maa la dàq xeex, maa la dàq bëre. Te maa ngi lay sant nag na nga mobiliser si combat bi.
Waaw, na ma waa jàmm gën gunge, dinañ ma gunge incha Allahu rabbi. Mais yow na la waa Tëngéej gunge, waa Parcelles gunge la. Bu arbitre sifflé, dinaa la duma, dinaa la daan bu soobu suñu borom.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
Leer na, leer na. Fii mooy sama fief, waaw, leer na.
Waaw, heure bi moom mën naa ne 16h, 17h, 18h.
Dëgg la.
Bëgg a gis na ñëw fii.
Noo ñëw fii, leer na.
École 9, école 9 kañ la am récépissé?
Ren ah.
Ren.
Waaw, ren la ñu am, waaw.
Kon moom mujjee juddu kon.
Moo mujjee judd, waaw.
Moom mujjee juddu. Nga nekk di former ay jeunes. Ñoom Pokola nekk fii, ñoom Big Mbër. Aba Ndiago. Ñoom Fana Boy Thiatou sixième. Njool mi nu tuddee sax njool mi?
Nay metti.
Nay metti, nay metti. Nay metti ak sama boy bi Daaru. Daaru nu mu tuddee?
Diop de.
Non, borom Daaru. Ah, doomu Daaru, doomu Daaru.
Doomu Daaru, waaw.
Doomu Daaru Diop de Junior. Yaa ngi may dégg, ay xale yu ndaw nekk fi. Ay xale yu ndaw, ay mbocc ko fi fekk. Mais dañuy entraîner à chaque fois bu ñu duggee arène nationale wane jom, fulla ak fayda.
Dëgg la.
Yow nag sama waxtaan ak yow du bari parce que yow dama lay invité plateau ba yow boo ñëwee ñu waxtaan ci lu bari.
Dëgg la. Incha Incha Allah.
Mais écurie bi, instant bi, seeni début lu ñu jot a gis dal na xel.
Dëgg la, waaw, liggéey rek, ndax man duma ci dara, ndax dañoo am dirigeant yoo xam ne dañoo mat dirigeant, comprendre lu comme prési boo ne Samba, maanaam ëmbaale na ñëpp. Xam nga ku mel ne Ilimaan, ah, Mori, ñoom Jili, Galas, Fallou, ñoom ñëpp ñoo ëmb écurie bi daal, ñoom ñooy def lépp. Alassane, waaw, ñoo yor lépp. Man daanaka damay bootu ci seen ginnaaw rek. Waaw, boo gisee nag booy dañuy liggéey, booy ku ci simeeku doone amul doole. Waaw, wax dëgg Yàlla, respecté nañ entraînement, ñeme nañ ko. Booy dina gis nga ko, Diop de.
Dina moo war a bëre grand combat le premier juillet.
waaw Déjà, waaw, voilà, noonu la demee nag. Waaw, booy moom wax dëgg Yàlla booy yaru lañ te booy respecté entraînement lañ.
Booy yaru.
Booy am yar lañ, wax dëgg Yàlla. Waaw, déjà, waaw, ay déjà, waaw.
Bu duggee ci làmb ji mbër la, mais bu génnee ci làmb ji il est très poli.
Dëgg la.
Yaa ngi may dégg.
Dëgg la.
Bu dal et tout.
Dëgg la, dëgg la, waaw, élève la, waaw, day jàng moom.
Big Mbër tamit mi ngi fi.
Waaw, Big champion la moom, champion la, waaw.
Grand combat digganteem ak Boy Kanas.
Waaw, Big moom surtout nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, Big bàyyi leen ko xel bu baax a baax. Li ma wax nii xam naa ko.
Mais li nga jot a gis ni Li nga jot a gis ni dal na xel.
Champion lay doon. Man xaw ma kan de, mais booy bu ma formé ci sama loxo mu déggal ma rek. Ci kàttanu Yàlla, Yàlla na ci def sutura. Waaw, ndax bu dee yoon bi xam naa ko. Nañ dégg ndigal rek, waaw, le reste.
Lay Souleymane Lay Balde bi am na roi des arènes bu mu jot a daan fii mbapat. Xaaral ma laaj ba xam ne ci tontu. Roi des arènes bi kan la? Yékini la wala Balla Gaye la wala Bombardier la wala Eumeu Sène la wala Modou Lo la, kan la ci?
Non, du ma tudd turam, mais yaa ma ko gën a xam yow.
Ah, da nga may jaxase ak sénégalais yi.
Yaa ma ko gën a xam.
Ma tudd ko.
Ma ne non, yaa ma ko gën a xam yow. Mais man du ma ko tudd, du ma ko tudd.
Ah d'accord, mais xam nga benn instant su may tooñ naan daan nga fi roi des arènes, ça veut dire da nga def lu ne ci làmb.
Ah, dëgg la.
Yow en tant que mbër da nga def lu ne ci làmb. Mais làmb waxul dëgg.
Dëgg la.
Da nga gis ñoo xam dañuy toj mbapat yi, mais arène bi duñ ci am sens.
Dëgg la.
Yow da nga bokk ci ñooñu. Nee nañ nag ku jur doom deewoo.
Dëgg la.
Yàlla may la takkandeer. Takkandeer boobu màgg ba toll fii tey. Léegi xale bu ndaw gëm ne papaam li mu def ci mission bi, moom moo ko war a àggali.
Dëgg la.
Est-ce que gëm nga ne yow li nga def ci làmb, Pokola mi war na koo mën a mottali?
D'accord, waaw, man moom xam nga pour ma wax ci moom day xaw a jafe. Ndax daa am ay baay yoo xam ne ñoo yor léppam. Ñoom Móori. Xam nga jiili. Ay xam nga ñoom ñoo yor léppam. Wax ci moom day jafe, mais bu dee yar, wax dëgg Yàlla du li ma ko jur a tax.
Macha Allah.
Am na yar, am na teggin. Maanaam bu ma ko meree sax toute la journée du génn néegam. Mere rek laa wax de, toute la journée du génn. Timis mu ngi ci kër ga, du génn. Bu génnee da nga ko yónni. Demul dikkul.
Macha Allah.
Xaritam yeeg ñëpp benn ñooyam. Waaw.
Pour wax ci moom, moom day xaw a jafe. Élève la, en même temps day jàng, mooy loolu.
Maa ngi ñëw ci yow. Yow dama lay invité. Yow dama lay invité plateau.
Moom nag dafa war a nekk mbër. Est-ce que xam nga ne jouru ngénteem dama ko tudd ba pare dem bëre ji, moom laa daan 13 secondes.
Dégg naa loolu.
13 secondes laa daan.
Dégg naa loolu. Dégg naa
Jouru ngénteem dañoo tudd ba pare dem stade.
Jour ngénte kii jour bañ koy ngénte.
13 secondes laa daan.
Ngémb dem bëre ji daan.
13 secondes.
Dégg naa.
Bëre naa huit combats arène, benn défaite laa am, sept victoire. Musuma bëre une minute sama carrière. Li ma am ci ay victoire u mbapat ëpp na 80. Samay drapeau ay mbaaru xar laa ko doon def. Waaw, xëj na nag, waaw. Mais nag naa la wax benn affaire. Man moom mënu ma wax ci moom, mais ci kenn laay wax. Aba Ndiago.
Aba Ndiago.
Wallahi al azim, Yàlla tax may wax, waxuma ngir li mu nekk ci man. Du combat bii laa ko doon séentul, grand combat bi laa bëggoon. Barki alxuraan.
Grand combat mooy appliqué ak Madi bu Zap.
Samp adversaire am nag xam ne am na jour bu weex ci moom.
Le 20 juin.
Na ñëw rek yombal ko tëdd. Bu xeexee dinañ ko duma, bu bëree dinañ ko daan. Lii man maa ko wax, waxuma ko ngir far nag. Te jouru làmb ja dina gis li ma koy wax.
Leer la. Pokola, fils de Laye Baldé.
Ziar nañ la.
Ci loo ne?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi ci kawam.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, sama papa, sama yaay bu baax a baax. Waaw.
Jëlal loolu. Jëlal loolu, Souleymane, jëlal loolu. Jëlal loolu, imam. Imam, jëlal loolu. Looloy refrain bi. Waaw, may leen ñu tuuti. May leen ñu tuuti. Aja, sama gars yi. Mi ngi nice, mi ngi nice. Mi ngi nice, may leen ñu ko, mi ngi nice. May leen ñu ko. May leen ñu ko. May leen ñu ko, may leen ñu ko, waaw, may leen ñu ko ñu ñëw, may leen ñu ko. Mbër, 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 lan ngay nuyoo ñu lay seetaan?
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur. Di nuyu waa Pikine bu baax, Pikine bu ma juddoo, di nuyu ñëpp, waa Daaru Xuddoos, waa Gelawaar, waa Zeng, waa Laxale, waa école 12, ñëpp, su ma limee damay juum, maa ngi nuyu Pikine bi yëpp daal. Waaw, di nuyu waa école 9, écurie école 9, maa ngi nuyu bu baax, waa écurie Falaye Baldé, maa ngi nuyu ñoom ñëpp bu baax a baax.
Ana sa turando?
Waaw, Poko mu ngi fi, mu ngi fi bu baax, ñu koy xaar.
Mooy mbaam bu mag bi.
Waaw, ñu koy wax retour bu bomb la nag, dégg nga, gars yi nañ xaar saison déwén. Poko dof, Poko lento, Poko sénage, Poko coulage, Poko dëgër këj. Retour bu bomb la, lu leer laa lay wax.
Noonu la fa demee.
Billaay.
Pokola fils de Laye Baldé. Ren da nga bëri ñaata? Trois combats, deux mbapat nommé, benn lutte avec frappe. Deux mbapat nommé, grand combat nga bëri.
Waaw.
Nga bëri daan fils de Kaw ak kan? Ak Sama Ndiago. Ñaar ñooñu nga bëri daan. Combat arène bi nga ñëw ñàkk.
Waaw.
Arène bi yaakaar la woon?
Man ak Papi Général, man ak kii la woon. Prince bu Ñaaxiraat.
Prince bu Ñaaxiraat.
Waaw.
Boobu nga dem ñàkk.
Waaw.
Laa nag nga war a ñëw pour rectifier le tir nag. Pour ñëw nag, wax dëgg Yàlla, lancer sa carrière en lutte avec frappe.
Waaw.
Bii nga war a bëre kan?
Bii maa ngi war a bëre Ada Rebeuss.
Ada Rebeuss.
Genn bu màgget bi.
Ada Rebeuss.
Waaw, Jean Baptiste Samb, genn bu màgget, maa ngi war a bëre moom.
Ada Rebeuss mooy gaynde gu màgget.
Waaw.
Ada Rebeuss nag, Ada Rebeuss nag, nga jégal ma ci li may wax nii, ah, nga jégal ma ci waxin bi bu baax. Ada Rebeuss, Rebeuss la dëkk. Rebeuss, xam nga fan mooy Rebeuss?
Man Pikine laa dëkk. Pikine laa dëkk, tàng ñaar.
Ndànk rek, da ngeen mën nappaate. Yéen booy Pikine, da ngeen mën nappaate, ndànk rek. Ndànk rek, ndànk rek, booy. Booy. Waaw. Waaw, may leen ñu tuuti. May ba dama ne, Ada Rebeuss ngay bëree laa, kooku Rebeuss la dëkk laa, nga ne lan?
Ma ne la man Pikine laa dëkk, si digg ñàngatang bi.
Pikine nga dëkk?
Pikine laa dëkk, su ma ragal rek may rey. Paaga la ñuy teg fi ne ma xiif.
Est-ce que gis nga Ada Rebeuss, gis nga ko?
Soxla ma kaa gis. Samedi rek laa ko yaa xam ne man instant damaa yaa xam ne samedi jot, soxla ma kaa gis.
Samedi le 20 juin à l'arène nationale. Ada Rebeuss à gauche, Pokola fils de Laye Baldé à droite. Arbitre sifflé, mu xool la ci bët, xuli la ci bët, ne la booy kaa ñu raak, na étincelle yi tàkk, looy def? Bu leen la kaa ñu raak, looy def?
Kaa ñu raak. Di nga fekk Poko lento, Poko seenaax, ñu naan ko kaa ñu raak. Moom man mën naa ko waatal ne arbitre bi sifflé taxaw xeexam man. Na taxaw rek, na taxaw. Neen day xeex. Neen day xeex.
Bu taxawee looy def?
Na seetaan samay combat. Man mënoo ma wax quoi, jëf laa mu ne.
Bu taxawee looy def?
Na arbitre sifflé, na taxaw rek, bu ngir Yàlla bu mu yor, na taxaw ñu samp tàngi, arbitre sifflé na samp tàngi, ñeme jam-jam yi dóorante.
Buñ wala dóorante rek.
Barki Seydina Mohamed, mu dóor ko mu wàcc.
Nga dóor ko mu wàcc.
Mu dóor ko mu wàcc. Na taxaw rek, na taxaw, arbitre na taxaw, mu arbitre na sifflé mu taxaw si digg géew bi rek.
Pokola, Pokola, sa combat bi passé, sa combat bi passé, am na ñu ne da ngaa dominer combat bi 90 minutes, temps additionnel, ñu dugal la benn bit, nga ñàkk combat bi. Combat bi da ngaa xeex raak ak waa ji ne ko dama lay dóor nga daanu, dama lay dóor nga daanu, ba finalement ci nga juumee, mu exploité benn erreur bu ndaw bi nga def, ci la exploité. Est-ce que loolu am na wala amul?
Xale du juum ñaari yoon.
Ah, juum juumaat amu fi.
Xale du juum ñaari yoon. Voilà, ma lay wax ay mbir la, boobu nekkee am nga dégg-dégg, yaa may dégg. Xale du juum ñaari yoon.
Dégg naa la.
Te Pikine moo soxla. Pikine moo soxla. Moo waa Pikine nag lu leen mës a métti yëpp, billahi wallahi wa taala, samedi dañ koy faj. Aba day daan ma daan, incha Allahu rabi.
Samedi bi.
Incha Allahu rabi, samedi le 20 juin, incha Allahu rabi.
Nañ jëlante, nañ jëlante, nañ jëlante. Nañ jëlante gars yi, nañ jëlante boy. Noonu la fa demee. Mais Pokola, comme toujours, ah, ku la xam-xam na ni da nga di mbër boo xam ne da nga am confiance ci sa bopp, da nga wóolu sa bopp de trop, comme toujours. Mais damay laajaat, confiance bi ngay dégager, fan nga ko jëlee? Da nga entraîné ba yëg sa bopp wala?
Non, dafa am benn Ada Rebeuss, dafa am benn wax bu ma rey, bu ma wax.
Muy lan?
Nee na man Pata laa, damay naan doom. Il n'a rien compris, barki Seydina Mohamed. Bis bu arbitre sifflé, bis bu ñu duggee si biir géew bi, bis bu simmeekoo ma simmeeku, dina xam ne bii xale bu ndaw la, xale bu am 18 ans. Damay entraîné quatre séances lay entraîné par jour, barki Seydina Mohamed. Lu métti lay daj, quatre séances lay entraîné par jour. Billaahi, bu ma simmeekoo dina ne kii laa jël avance am wala du kii. Lu leer laa koy wax. Nee na Pata laa.
Li mu wax da laa métti, li mu wax da ngaa
Li mu wax damaa métti, ndax dama liggéey ba sonn, deux saisons laa liggéey. Dimanche sax dama woon noppaloo, dimanche dama koy entraîné. Dama entraîné ba wow koŋ, gisoo dama entraîné ba ñuul, gisoo ma?
Gis naa kay, gis.
Voilà.
Man kay boo Ko ci nii sax damay
Pata la. Pata la, Pata la. Ngir Yàlla, arbitre bi tax, arbitre bi sifflé, taxaw samp tànk yi rek, ñu ñeme jam-jam yi.
Mais Pokola, est-ce que xam nga ne tamit am na loo xam ne yaa ko liggéeyal sa, mais am na loo xam ne liggéeyoo ko, am na loo xam ne liggéeyoo ko, loolu may Yàlla la. Yow da nga jóg ne xale bu ndaw, Yàlla na toola soppe yu bare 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 bare. Yow da nga bokk ci boo yoo xam ne booy génn li ngay mobiliser, am na mbër yu mag yu fi nekk duñ ko mobiliser, te loolu may Yàlla la. Mais loolu, est-ce que yaa ngi ciy bàyyi xel?
Waaw, loolu du man, Yàlla la. Affaire moom, gars yi moom, boo leen wanee yar moom, wan leen teggin moom, loo bëgg da nga koy am. Gars yi dama leen wan yar, ñu wan ma yar. Mooy loolu, may doxal ñoom si lépp. Luñ fuñ ma fuñ lu ñu am, buñ ma wooyee ma ñëw teewal leen. Man Pikine rek laa am, barki Seydina Mohamed, Pikine rek laa am. Billaay, su ma gisee man benn liir bu doon bëree dëkk Pikine sax, bu doon bëree Balla Gaye, liir bi laay faral. Man Pikine, Pikine moo ma ñor. Barki Seydina Mohamed, fu drapeau bi, deret bi tuuru moo gën drapeau bi cuubu, barki Seydina Mohamed.
Vert rouge, vert rouge. Pikine laa dëkk, vert rouge bi.
Drapeau bi deret bi tuuru moo gën drapeau bi cuubu.
Mais yaa ngi bàyyi xel ci li ngay mobiliser, ci li ngay mobiliser, yaa ngi koy bàyyi xel en tant que xale bu ndaw?
Waaw.
Li ngay dugal stade, yaa ngi ci bàyyi xel?
Loolu daa ndaw sax nag, gars yi jàppale wuñu ci bologu tigé quoi. Gars yi mën nañu war a gën a jàppale si bologu tigé yu baax. Di woo gars yi yëpp pour ñu jàppale ñu si bologu tigé, ñu ay xale lañ.
Nañ jëlante gars yi. Nañ jëlante gars yi. Oh, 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 oh. Nañ jëlante. Waaw.
Waaw, may wax gars yi ñu ñëw jàppale ma quoi. Damay am combat, damay sonn ba bëgg a dee. Booy dañuy sonn dugg si kër yi di lijjanti weccet yi. 100 francs yi, 200 yi la ñuy dajale, sonn ba bëgg a dee. Billahi wallahi wa taala. Waa Pikine dañu jàppale, ñun ay xale lañ. Te côté bu ñu dëkkee nii mooy loolu, dafa raf mbër quoi, dañu jàppale. Waaw, école 9 8 fii côté bi secteur dafa raf mbër, Gelawaar, Daaru, yaa ma gën a xam, Zeng, côté yi yëpp dafa raf mbër. Voilà.
Mais boo amee jàppale, li des ci mission bi mën nga koo matal?
Non, man xale bu ndaw laa, yow sama xoolee war nga xam loolu. Man nekk ma fii sax pour ñëw si làmb, nekk fi di caaxaan wala di jàdd ka jaadaat. Bugguma làmb bu yomb, làmb yi métti laa bëgg. Su ma paree si Ada Rebeuss, ñu jox ma gën a métti kooku. Double Moteur ñëw, ñeneen ñeneen ñëw. Soxla ma combat bu yomb, soxla ma sama morom.
Ah, foofu nga jëm.
Voilà, si du su ma paree Ada Rebeuss, si Double Moteur laa jëm. Bu yow nga préparé bu baax. Voilà.
Double Moteur.
Si Double Moteur laa jëm.
Double Moteur mi daan Baye Mandiaye.
Non, bàyyi ñu naan Baye Mandiaye daanu kenn. Naan fi la xarit jaar.
Ci Double Moteur nga jëm.
Billaay, si moom laa jëm.
Kon instant bi Ada Rebeuss ngay jël matal ko ba pare jublu ci Double Moteur.
Ada Rebeuss pare naa si moom bu yàgg, samedi laay xaar arbitre sifflé. Ada Rebeuss pare naa si yow bu yàgg.
Dossier classé.
Samedi laay xaar. Heure bi laay xaar, heure bi, heure bi. Lu leer laa la wax. Barki Seydina Mohamed, pare naa bu yàgg.
Ada Rebeuss dossier classé.
Bon Barki Yàlla, jour ji moyen. Nañ xaar rek, incha Allah rek samedi.
Moins 5, moins 5.
Incha Allah rek samedi, incha Allah. Waaw.
Mais instant bi relax.
Pare nañ bu yàgg.
Relax.
Gisoo li ñuy liggéey?
Gis naa ko.
Barki Seydina, pare nañ bu yàgg, xel dal rek.
Xel dal na.
Soo ma gisee Amérique xam ne dama am doole, dama yëg sama bopp. Instant yi mooy loolu, yaa xam lu samedi jot rek. Na samb tànki rek, loolu rek laa bëgg, samb tànki taxaw xeex. Ñame jam-jam yi, ñame jam-jam yi rek, dóorante tëf tëf. Yaa da ngay xeex, ku la xam si xeex la xamee, ngir Yàlla taxawal rek.
Mais fan nga bokk ci làmb ji yow, fan nga bokk, ci ban catégorie nga bokk?
Man maa ngi fépp. Man daal samay morom moom du ma bëree samay morom, ndax man wax dëgg fa instant moom su ma toll nii moom xeeb naa samay morom. Ñi ci kaw rek laa soxla, ñi ci kaw nañ ma may chance su ma paree si Ada Rebeuss. Soxla ma sama benn morom, sama morom yëpp dañuy xaar, ñi ci kaw laa soxla, ndax lu may liggéey moom sama morom xam naa ku ma ko yéen moom da ngay dee. Waaw.
Li ngay liggéey, sa morom boo ko yen faatu na fa Yàlla.
Billaay.
Mais da ngaa dugg Géejawaay Alba, da nga faa dugg Alba, nga daan fa dugg fa Fils de Kaw.
Waaw, Fils de Kaw.
Waaw, léegi Ada Alba am na combat arène. Ah, am na combat arène.
Waaw, le premier.
Mi ngi war a bëre Jina.
Le premier.
Mbapat, mbapat nommé.
Le premier. Jina jàpp ko buddi ba ci kaw, dóor suuf, incha Allah rabi. Maa indi Jina, barki Yàlla, da koy buddi ba ci kaw, dóor suuf, incha Allah rabi.
Jaar baaxul.
Jina laa, bu ko biir arbitre sifflé nga xam ka mooy Jina. Yow xam nga ko ne Jina.
Jina fi mu jaar baaxul.
Xamoo ne Jina. Jina jinne la, déggoo lool. Voilà. Bii.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Mais
Baaxoo rek. Ah, sa rakk la.
Sama rakk la. Aral ba sama Mais waroo maa yoole nag, waroo wax sama rakk la.
Pare leen de, pare leen de, pare leen de. Lamba bayar, lamba bayar.
Mais benn instant, benn instant, benn instant. Pokola fils de Laye Baldé, da nga bokk ci làmb parce que sa papa dafa def lu leen ci làmb. Mais mission bi, sa papa fi mu ko yemale, laajoon naa la, dama la koy laajaat. Est-ce que pare nga pour yóbbu drapeau bi ca kaw a kaw a kaw a kaw a kaw? Parce que sànq maa ngi wax paa bi nga ne nii, loolu mooy lan? Couronne bi mooy lan?
Wallaahi, roi bi rek laa soxla, barki Seydina Mohamed. Roi bi rek laa soxla fii au 2 ans rek, incha Allah rabbi. Roi bi kese, roi bi kese laa soxla, lii kese, lii kese. Billahi wallahi wa taala.
Mission bi day continuer.
Dañ koy continuer moom jeex ba jeex tàq.
Mais boo amee jàppale bi ci war, boo amee tey le soutien qu'il faut, les autorités de Pikine, monsieur le maire ak ñoom ñëpp ñu génn yow jàpp ci bloc ticket yi. Parce que nag attention, yow man ci li ma gis, man ci li ma gëm, yow ku la jëndaloon 20 bloc ticket am nga public bi. Man ci li ma gëm, man Pokola, ku ko jëndaloon 20 bloc ticket am na supporter yu toll noonu. Te tamit yow ku lay jàppale du la jàppale ci car, yow ticket lañ lay jàppale, préparation mystique ak non kii regroupement. Yow kenn du la fayal car. Yow say supporter dañuy sang, dañuy lekk ba pare naan la wal deuxième njaab ndànk dugg arène nationale. Mais léegi nag les autorités nag dañoo war a ñëw nag jàpp ci bloc ticket yi.
Waaw, ku ci mel ne Amadou Diarra, monsieur le maire Amadou Diarra, ñu lay ñaan nga ñëw jàpp si ticket bu baax. Monsieur le maire Lamine Gueye, monsieur le maire Kéba, ñu lay ñaan. Docteur Cissé, ñu lay woo bu baax a baax. Au passage tamit Mame Ndiaye Savon, maa ngi koy sant bu baax, jàpp na si bologu ticket yi. Waaw, Mame Ndiaye Savon jàpp na bu baax. Waa Daaru yi, ñoom Mbay, ñoom ñëpp jàpp nañ bolog yi bu baax a baax a baax. Waaw, di woo ñoom Lamine Gueye, ñoom ñëpp maa lañ woo. Waaw, ta maa ngi koy woo bu baax si kii bi. Ameth Niang, père Ameth Niang vétérinaire, maa ngi koy kontaan naa si moom baax, sonn na si combat bi. Waaw, di ko gën a woowaat nag mu gën a jàppaat si bolog yi. Waaw, di woo waa Pikine yëpp daal ñu jàpp si bolog yi ñëpp, ku ma xamal, ku ma xamul. Ñas maa ngi koy woo, dafa sonn si man, billaay wallaay. Sama benn grand bu baax la, barki Seydina ma, dafa sonn si man, dama am combat day sonn. Saa yi ma gisee, billaay, day yëkkati xaalis di ma jox naa mbër reeral, di jàpp si, sonn si man. Ku ci mel ne Alassane Sey, sama papa Ilimane nag, aw ma fayam. Sama papa Ilimane jox na ma lu ma war a daane Ada bu yàgg.
Ilimane.
Billaay, sama papa, sama père sax damay woo di ma def dafa lii, dafa lii.
Jox na la clé yi.
Daan naa ko bu yàgg laa la wax.
Noonu la fa demee.
Waaw, di Au passage nag maa ngi woo Ama Baldé.
Lan ngay tàggatoo?
Ama Baldé maa ngi koy woo bu baax mu jàppal si bologu ticket. Ama Baldé, maa lay woo bu baax. Man sa doom laa, yow sama papa la woon. Man sa doom laa. Sama tooma Pokola, maa lay woo bu baax a baax nga jàpp ticket. Jacob Baldé, sonn nga si man trop, wante jàppal si ticket tamit. Mooy loolu. Bakar Baldé, mooy loolu, kenn la wax. Père Jules Baldé nag dafa sonn si man, baki Sidina Mohamed. Père Jules Baldé.
Père Jules moom booy bëre day
Père Jules dafa sonn si man, igri dafa sonn si man. Te lamb bi lamam la, baki Sidina, lamb bi lamam la. Billahi wallahi wa taala. Di nuyu sama papa yu nag, sama père yu dafa sonn si man. Sama père yu maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko woo si combat bu baax a baax. Di nuyu Alassane Sey, ku ci mel ne Alassane Sey, Jili Mori, ñoom dañoo sonn si man, ñoom ngoos. Billahi wallahi. Sama papa Galas maa ngi koy woo bu baax, dafa sonn si man tamit, moom tamit day def lépp si man, billahi wallahi, di def lépp, di jël xaalisam, di jël lépp di ko jox si man, billahi wallahi. Di nuyu waa école 9 tamit, igri école 9, igri Fallaye, waa Pikine ñëpp, su ma lim damay jum, waa Miami, waa Ñankatang, waa 12 bi, waa Lakale, maa lañ woo bu baax a baax, waa kii sixième sens, ñoom ñëpp maa lañ woo, waa mafia weexal bi, casino, mafia capal caaw, capal caaw, Assane Fall, capal caaw, capal caaw, ñu ñooy mafia capal caaw, booy yi ñuul yi, booy yi tilim yi, ñooy capal caaw. Voilà, yaa ngi may dégg. Maa sama papa tam maa ngi koy sant bu baax. Sama papa dafa sonn si man, daa jënd matériel, jënd lépp, teg ko si gàlle bi, entraîné suba ngoon. Man du ma xëy di dem salle, du ma xëy di lépp, sama gàll laa ko defee salle. Di nuyu waa équipe tamit, dirigeant yi, président maa ngi koy nuyu bu baax, sonn na si affaire yu baax. Waa président Père Malaw maa ngi koy nuyu tamit, sonn na si affaire yu baax a baax. Di nuyu ñëpp, su ma limee damay juum. Waa Pikine ñëpp maa lay nuyu. Waaw, di nuyu Boy Sil tamit, Boy Sil sonn na si kii bu baax, Boy Balde, su ma limee damay juum, Boy Badou, Badou maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, di nuyu ñëpp nag, Badou Boy, ñëpp ñëpp, su ma limee damay juum.
Badou Boy man Mburo Boy.
Badou Boy, waaw.
Badou Boy mbër.
Mu ñuy sonn combat bu baax. Di nuyu sama père Doudou nag, père Doudou maa ngi koy nuyu bu baax. Mame Balla day bëre le 12 juillet, incha Allah rabi. Mame Balla Junior day bëre le 12 juillet, incha Allah rabi. Su ma daanee le 20 aba daan ñu gunge Mame Balla mu daan, incha Allah rabi, si soobee Yàlla. Jinaa yàlla na ko Yàlla may ndam. Nay metti, yàlla na ko Yàlla may ndam si barke Alxuraan kat. Moomin day bëre le 27, yàlla na ko Yàlla. Waaw, Ziza day bëre. Yàlla képp ku nekk si équipe bi daal am combat, yàlla na Yàlla may ndam. Ku amul combat, yàlla na Yàlla may combat nga am di ndam bu seddu guy. Waaw, di nuyu waa équipe Fallaye ñëpp. Waaw, di wax nag samedi benn benn ginaar du rëcc, lu leer laa ne wax. Samedi benn ginaar du rëcc, ñu la ñuy xaar, incha Allah rabi. Tàng ñangi laa ngi nii, laay Pokola laay jëlal, laay Pokola ngi noonu. Waaw.
Ñëwaat ba ñëwaat après. Waaw, incha Allah. Fii dama fi ñëwaat après. Fii dama fi ñëwaat après. Dama fi ñëwaat, non yow coach, dama fi ñëwaat après. Non, fii ma fi ñëwee beneen yoon, coach yi laay jël, équipe bi su ma fi ñëwee coach yi laay jël.
Jeune tamit, jeune au passage, jeune ñu ngi koy woo bu baax pour mu ñëw takkaat daal nekk ci, di ko wax moom mbër la.
Zëndal sama seex la, bàkki Seydina Mohamed.
Zëndal.
Zëndal sama seex la. Ñu nga moo bëre woon Bébé Diaz. Waaw, booba léegi nag daa mel ne xaw a découragé. Am na lamb du noonu quoi. Man maa ngi nii ba ma daanoo si suba si maa xëy 6 heures ma dem takk daal dem géej entraîné. Lamb du noonu, si defet laa jógee. Xale nga, daa am loo bëgg, da nga sa yaay da nga war a tabax kër, sa papa tabax ko kër. Da ngay jël lépp teg ko si loxo Yàlla. Lamb nekkul sasul lay neex. Des fois day ñëw neex, des fois mu naqari. Zëndal, maa lay wax nga takk daal bu baax nekkaat mooy loolu kenn la wax. Joxal laay Pokola 2.
Rafet na anamu.
Laay aja.
Bul ma sonal ak boy yi.
Joxal laay Pokola 2 rek mu wax.
Ay bukki lañ de.
Ay bukki ngeen.
Ay bukki lañ. Ñun dañuy ñëw jël par la
Incha Allah rabbi.
Souleymane, fii ay bukki ñoo fi nekk, beneen yoon duñ fi ñëwaat, dégg nga? Ay bukki ñoo fi nekk, beneen yoon duñ fi ñëwaat. Aca sama gars yi, mi ngi noonu. Doole sant yokk muñ di way sabab lu saa su ne di leen joxaat dig daje ba beneen yoon. Ziar ziarat jaa ngeen jëf sama gars yi. Aca Pokola.